Bonjour amis fidèles internautes Sénégal, c'est toujours un réel plaisir di ñëwaat ci li nga xamante ne moom mooy ak évolution actualité bi. Donc tey ñu ngi fi nga xamante ne moom mooy rond point Yoff, fas yéene waxtaan ak riverains yi fi nekk ci li nga xamante ne moom moo jëm ci coowal borom ñaari tur yi, parce que actuellement nii Sénégalais yëpp ñu ngi réclamer la criminalisation de l'homosexualité fii au Sénégal. Mu mel ni nag sujet la boo xamante ne à chaque fois bu amee scandale, dañuy indiwaat débat boobu noonu sur la table. Donc dañuy déplacé wu, ñu dem waxtaan ak askan wi, laaj leen seen xalaat, laaj leen seen gis-gis par rapport ak boobu les lois, naka la ñu koy élaborer ba li nga xamante ne moom la Sénégalais yi bëgg, ñu daal di koy criminaliser. Donc su baaxee Hamidou, ñu avancé dugg ci biir quartier bi.
Man moom fa dëgg Yàlla, bu ma amee lu may, est-ce que doo mën a kaa wax si olof? Kimi kini marché bii nga wax nii, loolu mooy lan?
Àtte comme ku rey nit.
Ah non non, kenn du la àtte kay, àtte bu rëy, àtte bu rëy nit kay, baa ka àtte kay, da nga ka àtte kala njaalo. Waaw, baa xoolee ba xool moom, borom ñaari tur yi moom, ba fa neex dëgg Yàlla, bari na fi dañ laa xatu rek. Mais da ngeen war a xam ne ñii ñuy waxal nii si réseaux sociaux bi nii, dañ yor ay njaboot. Voilà, am na laa xam ne Yàlla mu ngi daa wax naan ba suturaaleel jaam, Yàlla suturaal la. Waaw, comprendre nga? Léegi tamit ni mu siiwee nii baaxul si xale yi, dañ leen di influencer rek, ay kenn xamul. Comprendre nga? Am na yaa xam ne nii tey yow boo bëggul ka la ka nekkal di la ko siwal si réseaux sociaux yi, ba ko siwalaati. Comprendre nga? Yàlla moom moo wax loolu, boo suturalee jaam mu suturaal la. Borom ñaari tur yi bari nañ fi, da nga naan am na ya gën a mag sax yii ñoo wax nii, am na ya fi gën a mag, am na ya gën a mag yaa xam ne nii dañ siy dëpp dëpp seeni tànk rek.
Mais bi nga déggee coow bi, nan la la def?
Waaw, man moom tuusi na ma moom, bu fa nee dëgg Yàlla, frappé na ma trop. Mu ngi mel ni adduna lan mayeen, parce que baa xoolee ba xool, ah, fa nee dëgg Yàlla, yaakaaroo ma ko woon côté boobu la nekkee quoi. Mais bañ nee ma nag moom moo ibbi gémmiñam wax ka ne ka tayu ko quoi, dafa dem ba affaire daf koy ëpp doole. Léegi moom moo ko ibbil gémmiñam waxal ko boppam. Ah, coobare boppam la de, fa nee dëgg Yàlla moom. Waaye jigéen ñi bàyyeen iriwu sañu iri la, bàyyeen iriwul ñu iri la, topp góor ñi maara day taari am def. Ah, bett na ma de. Waa kàcc général tamit am nga rek. Affaire daal bi fa neex dëgg Yàlla moom, baa xoolee ba xool, bari na si dëkk bi.
Léegi yow lan ngay xaar ci état bi?
État bi, waaye yow, état bi moom na fi jógee, ñu indi Yaya Jammeh rek.
Waaw, gannaaw ba ma leen nuyoo ñëpp d'abord encore, xam naa dafay doon loo xamante ne réponse boo xamante ne universellement, je pense que ne du ma dégg ku koy dingat. C'est-à-dire maanaam si diine yi ñu mënta nekk, mu di diine chrétienne wala diine l'islam yëpp, amu ci benn boo xamante ne am na téere bu ko nangu. Donc on ne voit pas l'intérêt à ce que ñu bañ koy censurer wala bañ ko criminaliser sax jusqu'à où. D'autant plus xam nga ku su nekk ak say culture yi ngay dundee, même bu fekkente ne culture tubaab xëy na ñoom ñu nangu ko, buñ ñu forcer ñoom seen culture ñun ñu koy dund. De buñ génnee di cadre diine, wàllu culture sax, suñu éthique ak suñu moral ak suñu déontologie, loolu antalu ko fii Sénégal. Donc daal vraiment ñu ngi siy ñaan li nga xamante ne moo di kilifa yi, nañ ñu ko dige woon nag, ndax ñoom tam aussi bokkoon nañ si ñi ñu ko digoon, def fi lu ne, wax ci lu nekk ci cadre boobu. Donc vraiment dañuy gën a di renouveler waat li nga xamante ne moo di vraiment criminalisation li nga xamante ne moo di homosexualité.
Waaw, bi nga déggee scandale bi, nu mu la def ak coowal feebar?
Waaw, bon, je vais pas dire que ne daf ma bett, parce que on sait que ne ñun dañu liggéey ci média, xam nañ ne loolu mi ngi fi. Mais peut-être les personnes yi nga xamante ne moom la ñu découvrir, xëy na tam loolu tam dafay gën a scandaleux. D'autant plus, Yàlla tere, Yàlla ñu ci Yàlla dolli musal, mooy am leneen lu ci feeñaat loo xamante ne lu mu jëm ci wàllu VIH, ay sida ak yu ni mel, muy propagé wu encore et encore et encore. Voilà. À dire que ne par exemple sur 14 personnes, huit yi dal na leen, huit ñooñu ñii ñu xam la, ñii ñu ko contaminé, ñii ñu xam la. Donc li am na beneen nombre derrière boo xamante ne moo ëpp encore, te boobu xamuñu ko. Donc daal Yàlla ñu ci Yàlla musal vraiment. Bu dul woon dara sax, lii kese, hormis diine, hormis culture, suñu santé rek waroon na war a mën a tax vraiment lii nii ñu mën koo criminaliser, waaw.
Merci.
Merci à vous.
Waaw, xam nga loolu du loo xamante ne lu bees la Sénégal. Nguur gi fi ne, je pense que seen promesse de campagne loolu bokkoon na si ñu criminaliser homosexualité, ñu criminaliser homosexualité. Donc doonatul débat boo xamante ne jër na guddal. Loolu rek la ñuy xaar si ñoom. Wax fa dëgg Yàlla, ñun on s'est battu à leur côté. Li ñu doon sàkku nag mooy balaa affaire yi di ëppi.
Mandat.
Waaw, wala mu seen première, seen 5 ans yi di jeex, vraiment Assemblée nationale na ko voté, ndax loolu si réew woo xamante ne réewu jullit la, wala réew moo xam ne ñu si ëpp ay croyants lañ, bu dul ñun di suñu mbokk catholique yi, te jàngu bi nangu na ko, diine jaratul ñuy laaj. Wa fa dëgg Yàlla, balaa coow li di bëri, nañ ko criminaliser, quelle que soit pression extérieure yeex ONG ak lu mante xew.
Ñoom aide yi foofu lay jóge.
Effectivement, tout à fait. Mais ku wax dëgg te Yàlla rek tax, xam nga ne le premier ministre Ousmane Sonko moom pression extérieure mënu ko influencer si lu muy def, te lu mu wax lu mu gëm la. Mais ñun lii ñu jaaxal mooy Assemblée nationale lu muy xaar si question boobu noonu, parce que Sénégal ndëkk kenn du fi nangu mbirum góor jigéen, comme ni ko jaraaf yi sundooy di waxee, ay boroom ñaari tur sax day sori. Mbiru góor jigéen ak mouvement LGBTQ duñ ko mas a nangu si Sénégal, parce que loolu dafay yàq jeunesse bi. Suñu diine nanguñu nangu ko, suñu culture nangu ko, suñu aada nangu ko, suñu cosaan nangu ko. Quel que soit nag mouvement wala association wala ONG yi fi nekk di influencer, di financer ay yenn kii milieu yi, quel que soit milieu bu mu manti doon, presse, ah, mu xam wàllu entreprise la wala yeneen yu mu manti doon, loolu nañ ko xeex mu dañ léegi léegi nii, parce que loolu.
Déggee scandale bi, nu mu la def?
Waaw, comme Sénégalais yëpp, parce que loolu dafa ñaaw, da nga koy ñaawlu, ndax bu fekkonte ne sa doom daf si ne du la neex, bu doon sa rakk daf si ne du la neex. Ñu jël ay xale yu ndaw yoo xamante ne ni ay innocent lañ, di leen dugal si circuit yu dangereux yoo xamante ne nii non seulement seen àdduna dafay yàqu, mais mën nañ yàqaale àdduna yeneen i nit, ay jigéen wala ay góor. Loolu lu ñaaw la. Pression bi nag bëri na fi. Boo waxee ñu naan dañ am doole, amuñ benn doole fii, Yàlla rek a am doole. Wax bi mooy Assemblée nationale la ñi ni di xaar pour ñu criminaliser homosexualité au Sénégal. Waaw, jërëjëf.
Mooy yoon, ndaxte am na loo xamante dafa rafetul quoi si dëkk jullit. Soo ko déggee rek day doy waar, ndaxte gars yi war nañ see dox enquête nag, xool fu gars yi nekk, ñu jëm leen a xool nuñ leen kii, waaye waruñ leen a génnee si yoon daal, waaw.
Garde tey fi ñuy wax ak yéen.
Sax ñu def ko.
Dégguma.
Ma ne garde à vue bu fi xajee sax ñu def ko, ndax waaw, ndax keneen bu dootu ko defaat si réew mi. Moo ne loo nga xamante mooy yoon, ndax góor ak góor loolu c'est impossible, loolu rafetul dara daal moom si réewu jullit. Buñ ne Sénégal rek réew mi day yàquwaat quoi, ndax ñu ne fu mu xewee ñu ne Sénégal, loolu dafa ñaaw trop, waaw. Ñuy ñaax nag, man nag ci cadre Sonko laa wax, waaw, ñuy ñaax ne président Sonko nañu si jàppale, dimbali ñu si, taxawu ñu si nguur gi, waaw. Cag-cag yi nag sonn nañ nag trop nag, ndax foo génnee ñu jàpp la, non, donc loolu rafetul quoi. Fii lañ lay jàpp léegi, duñ la bindee kayit fii, ñu dem ba fële ñu jàppaat la foofu, nga fayaat 6000, nga dem fee ñu jàppaat la, nga fayaat 6000, da ngay am casque, am lépp, te loolu rafetul quoi, waaw. Di lay remercier rek, mais yéen a ngi dox
Loolu moom du yoon. Góor jigéen moom rek daganul, dafa xaraam. Sama côté man moom wax dëgg, góor jigéen moom ñu xam moom dañ ko war a rey. Amoo droit bi, ndax góor jigéen baaxul, waaw.
Bi nga déggee coowal coow li, nan la la def?
Ah, man kay man moom wax dëgg ma dem dama ci rarus, dama koy kay góor góor te bopp waroo jóg di def yéen yi. Man moom ma jëm ba man loolu la yaakaar man, waaw.
Kon lan nga jàpp ne moom la état bi war a def?
Ah, xanaa kay mu xool loi bi rek, lu mu war a def rek mu def ko, waaw, loi ci xam man.
Jaajëf.
Ok, merci, waaw.
Waaw, loolu moom moo gën quoi, ndax ñun Sénégal lañ nekk aussi, nous sommes un pays musulman. Yow dëkku Sëñ Touba, dëkku El Hadj Malick, ñoo ngi nii may waxtaanee ak yow, Yoff lañ ne, dëkku Maam Laay. Xam nga du yoon muy am ay homosexuel, toujours ça. Loolu dañ ko war a criminaliser une bonne fois pour toutes. Fii waratul am benn homosexuel dans ce pays. Certes nag moom mënta ñàkk, mais kuñ ci jàpp ñu teg la ay daan yu sévère, yu méttee métti, waaw.
Bi nga déggee mbirum borom ñaari tur yi, scandale bi, ba ci feebar bi nga xam ne actuellement ñu bëri ñu ngi ragal moom mu propagé.
Waaw, surtout loolu, surtout loolu, ndax yow supposons nga doon ku ñuy tuddee borom les deux noo xam nga dem see góor, góor bi wàll sida, yow nga ñëw sa soxna nga wàll ko soxna soosu am ay doom, doom yooyu am sida, ainsi de suite, ainsi de suite. Xam nga sida bi mën na dem sax ba doo xam kan moo ko am ak kan moo ko ñàkk.
Xam nga loolu moom c'est loolu moom scandale la quoi, en fait scandale la. Daa xam nag dañuy ñaan mu daal fi yem quoi, mu daal fi yem, ndax même man bi ma ko déggee dama metti, ma metti, am naa lu ma metti, non seulement ci ampleur bi mu am, mais tamit am naa li moom metti ci ki ma ko déggee, ndax ku ma waxoon moom, ndax moom dama koy seetaan ci télé bi, dama ko bëgg sama xol. Tur bi sax nii wër na Yàlla, rus naa cee jaar, dama ko bëgg, bu ma koy seetaan bu reetaanee sama xol day sedd. Mais bu ñu ma nee moom la, ma ni c'est pas, non, ça ne peut pas être moom, mën na doon ñëpp sauf ce gars là je l'aime bien, mais nag na yoon def li gën quoi, na yoon def li yoon, waaw.